Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waa daara ji, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare. Dafa mel ni de damaa gis vidéo boo xam ne fan yi mi ngi tourné ci groupe yi, muy vidéo boo xam ne Ahmed Lo moo ciy teg première pierre pour ab université pour jàngale pas-pasam, maanaam daal pour jàngale pas-pasu salaf salafiya. Salafiya nag bokkut ak salafu saalix, déedéet, ñoom ay salafiyoona lañ wala ay wahabiyoona comme niñ ko tàmm wootee. Jàpp naa ne nag université ki koy teg bëgg naa jàngale lay pas-pasam, te bëgg na koo jëmbat ca ndaw ña, bëgg na koo saxal ca ndaw ña. Loolu mooy université. Ni ki nga xamee ne waa ahlu tasawuf danañ tabax ay daara, danañ àggit ci tabax ay université, ndax ñi ngi ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa mu yàgg fi lool te wér, waaye université bii mu sémbu bu sottee ay boroomi xam-xam yu bari danañ ci génne. Laataa université bi it ay boroomi xam-xam yu bari yoonu tasawuf daanañ leen formé. Boo demee Poroxaan fekk ko fa, boo demee Medina Baay fekk ko fa, boo demee Tiwaawun fekk ko fa, nga dem Layen fekk ko fa, ñoo xam ne daaraa leen formé, ci daara waa ahlu tasawuf lañ formé woo, jàng lépp luñ war a jàng ci seen wàllu diine, muy xam-xam bu rafet nag jëfe ko. Kon jàpp naa ne université bi gën a yokk rek ay jéego jëm ca kanam la. Démb ba ma gisee vidéo bi it am na lu ma ca wax, mooy comme pays laïque lan nekk te kenn ku ne mën ngaa installé li la neex. Moom Ahmed Lo doomi sénégalais la, dib sénégalais, jàngi na lam jàng, gëm na loola, ñëw na bëgg ko installé. Moo tax mu ñaan suuf, ñu daggal ko suuf mu installé comme ñëpp. Xanaa rek li ci aju te ñu war ko cee jàngat mooy man li ma waxoon mooy comme réew mi dañ koo bokk ak ñëpp, ñëpp nekk fi, ku ne am nga sa pas-pas indi bu la neexee jàngale, ndax comme réew mi ni muy doxee moom mbaa gu dagg la, tënkuwut ci benn diine nag bu naan bii lii dañ koy bëgg ak lii dañ koy bañ. Kenn ku ne it mën ngaa woote, ndax xam naa wootekat bu ne mi ngi ci réew mi, moo tax kon moom war nañ koo mën a nangul mu tegob université am. Liñ ciy tiit nag moom sañ nañ ko wax buñ paree, ginnaaw ba nu waxee loola ba noppi ci njàngat, dañuy gàttal audio bi rek, waaye mënoon nañ cee gën a indi lu gën a gàtt, lu gën a gudd sax nag. Waaye nag liñ ciy indi rek di ko ci tegaat mooy jàpp nañ ne fekk na fi ñu daan teg seeni pas-pas di ko jàngale. Du ma ne murid, du ma ne tijaan, du ma ne xaadir, du ma ne laayeen, ndax ñooñu ñoo bokk benn pas-pas. Dama naan ahlu tasawuf a ngi fi woon teg seeni pas-pas di ko jàngale. Sunu mbokki chrétiens yi ñu ngi fi woon teg seeni pas-pas di ko jàngale, ndax am tabax nañ ay école di jàngale. Waa ahlu tasawuf yor fi daara di jàngale. Atta ñoom sax, ñoom ñii di wooyee seen bopp ay salafit, ñoom teg nañ seeni daara di fi jàngale. Waaye li ci njàngat tan war koo jàngat ñun waa Sénégal gépp, rawatina ñun waa ahlu tasawuf, mooy am na beneen jàngat nag bu ci mu ci war a jàngee, mooy yaa problème. Macky Sall am na ak problème kilifa yi diine yi, ndax signature boobu ànd sàmm jikko yi doon wër ñu koy signé di xeex góor jigéen, te kilifa yi diine yépp signé ànd ci xeex lu bon li, loolu naqari na Macky Sall. Beneen bi ci teg itam gën koo naqari mooy Touba. Macky Sall ba mu toogee ba nag ne daf koy combattre. Képp kum xam ne noonu Touba nga, dana fexe ba dëgëral la yow sa woote, ba boo taxawee nga mën a jéem a jàkkaarloog Touba pour xeex ak moom. Donte nag loolu moom lott na ci, waaye moom lay def moom. Ku amub seetlu xam ne ba Macky Sall toogee ba nëgëni lépp luy tuutal yoonu murit ca lay xëy, ca lay gont. Ndax suuf si mu jox Ahmed Lo masoon na ko koo jox, coow amoon ca. Li ci coow amee nag du ceegee ni daa wërta tabax. Ah kay, wax naa ko, war naa tabax ci ñëpp ndax doomi sénégalais la. Waaye chrétien bi bu ñëwee def ab école am day jàngale pas-pasam. Ku gëm baax na, ku gëmut mu bàyyi la ci sa sago, nga dem toog ci sa kër di lekk sa ceeb, di naan sa ndox mu sedd, di tàngal sa ataay di naan, wala ngay tàngal sa café di naan, ngeen nekk ci jàmm. Chrétien bi noonu lay def. Waa ahlu tasawuf, bu ma ko waxee ñëpp nga ca biir, dañuy jàngale seeni pas-pas, te pas-pas bu mooy diine ju leer naññ. Ku gëm bokk, ku gëmut ñu bàyyi la nga dem sa kër toog lekk sa ceeb, naan sa ndox mu sedd, naan sa café Touba wala nga naan sa ataaya. Ñooñu kon buñ tabaxee université kenn du yuuxu.
Waaye li waral yuuxu yi mooy kii nu gis muy teg première pierre, ñi xam wàllu wahabiyoona ak li ñu defi njomme ci àdduna bi moo waral yuuxu yi. Man ña yuuxu dama leen koy nangul nag, xëy na looloo waral yuuxu yi. Buñ ko jàppee ne ak fiir la wala dara, man li ma ko jàppee ci sama xalaat, damaa jàpp ne li waral yuuxu yi ak bu mu ko fi defee, li xew ci yeneen réew yi la ñuy bañ ñu installé ko sunum réew. Léegi nag comme Macky Sall moom neexuwut ak waa Touba, te xam ne ne wahabiyoona yi moom seenu xeex benn rek la, bu ñu daaneel tasawuf rek lépp daanu, rawatina Touba. Te moom waa moo waa Touba mosunoo neexoo moom Macky Sall, mu ne léegi noonu Touba bi naa ko def mu concurrence ak Serigne Mountakha. Bu njëkk ban yuuxoo nee na woon mayu ko suuf, bàyyi na ko, waaye fan yi mi ngi teg première pierre am, te première pierre ku ko teg da ngaa fas yéene yeggale. Léegi nag yaakaar naa yabal na fa ministre bi nga xam ne moo yore wàllu njàngale mi, muy Cheikh Omar Anne, moo teewe woon tegu xeer wax. Li ci tegee rek te ñu war ko cee jàngat mooy wahabiyoona fu mu installé dana fi indi njomme yoo xam ne si ne ñëpp a koy réccu. Te Macky Sall nag da yàgg-yàgg day dem tëddi fële de, bàyyi noog sunum réew, ñu des fekk sunuy bomb yi tàkk ak di julli ci jumaa ñu ñëw dagg sa loxo wala ñu dagg sa baat. Yooyu nag ñun tëluñu ko, ndax Sénégal wax dëgg réewum jàmm la. Bu doon tane chrétien bi bu tabaxee keesa kenn du wax, bu tabaxee école kenn du wax, bu doon waa ahlu tasawuf buñ tabaxee kenn du wax. Atta sax ñi nga xam ne si ne dañuy jaamu bant te jàpp seen bopp, jàpp seen njàmbur, ku ci defoon say jalang wala nga def say xàmb kenn du wax. Waaye aw wahabi yoona moom bu installé fas yéene jàngale it, ñëpp am droit yuuxu, rawatina waa ahlu tasawuf ñi gën a nekk seeni noon, ndax waa tasawuf noonu wunu wahabi yoona de, wahabi yoona ñoo noonu waa tasawuf ñoo leen xëjoowu, ndax waa tasawuf dañuy dox ci lislaam, te wahabi yoona lépp luy lislaam ji set daf koy bañ, lépp luñ jàngale mu set daf koy bañ. Jàngale nag xam-xam ñun ba ñunu ko, ndax Serigne Touba ku ko xam, xam Alaaji Malik, xam Baye Niass, da nga xam ne seen lépp ci xam-xam la. Xam-xam nag dafa am meññit, ni ko Serigne Touba waxee ci Masalik. Xam-xam biy jariñ jëmbat ko cim réew wa ñëw dara, waaye xam-xam boo xam ne da lay tàqaleeg say bokk, di la tàqaleeg sa ndey ak sa baay, di la tàqaleeg sa mbokki jullit, di la reyloo ay deret yoo xam ne waroo leen a rey. Boobu xam-xam nag buñ ko naree tabax cim réew, waa àdduna bépp war noo taxaw yuuxu, rawatina waa ahlu tasawuf. Macky Sall nag moom li ko arrangé rek. Wahabi yoona nag moom dafay koo xam ne si ni loolu ñuy wax taqiya, tam koy jiiñ sunu mbokki siixa yi naan ñoom buñ waree yaatal seen diina jaral na leen fen pour yokk diina ja, ñoom dañ koy jiiñ suñ mbokki siixa yi, waaye ñoom ñoo leen ci jiitu. Ñoom fi mu nekk nii sul wacc xëy ni lañ, borom ñaari kanam lañ, dañ lay wan kanam goo xam ne dañ naan la yow kat li ngay def ànd nañ ceeg yow, waaye loolu liñ koy waxee mooy seen pas-pas ak seen fatawa yi ñuy def. Dañuy gëmloo nit ki ne ko yow bu fekkente ne candidat nga buy wutum réew, te réew ma nangama fa am la fa nekk bokkal ca loolee. Bu fekkente ne it njiitu réew ma lii la gëm, ñëwal ne ko ci yow laa tafu, bokk naa ci yow, nga def taqiya. Moo waral moom fi mu ne nii Ahmed Lo wan na Macky Sall ne ko man maag yow a ànd, état bi lu mu def ànd naa ci ak moom, ndax wahabi yoona li yéeneem rek mooy foo ko fekk état lay àndal. Wahabi yoona du ànd ak mukk lu dul état, te loolu ak ragal la sax ci ñoom. Foo leen fekk état la ñuy àndal pour seen daxwa di mën a yokk. Moo waral mu wan ne Macky Sall yow la àndal, waaye xaaju bay ànd ak Macky Sall. Ñun xam nañ kem àndal bu baax a baax, bu wér, am nañ ci lu leer nañ nag. Kon yuuxuwun loolu, te it am na droit sax ànd ak ku ko neex, waaye nag fen yi muy fen nga xam ne si ne ñoom loolu mooy tàq ya ji ñuy def, nangam laa gëm te gëmunu ko, loolu moom dañ koy gëmloo kuy seen candidat sax, dañ naan la la xew ci réew ma woote woo ko, ndax comme ay yéefar nga nekkal, loolu la ñuy gëmloo nit ñi. Ndax Sénégal la fa nekk mooy Tiijaan, Xaadir, Laayeen, Murit ak suñu mbokki chrétien yi ak ñi gëmul dara, te ñooñu ñëpp waa wahaabiyoon yi dañ leen a boole ne ñoom ñëpp ay bokkaalekati Yàlla lañ. Ba tax na ñoom li nga xam ne ñoom li ñuy woote woo mooy comme que ñi ñëpp ay bokkaalekat Yàlla lañ, te réew mi mënoo koo yor te demoo ci li ñuy dem, dañuy gëmloo ki nga xam ne kuy seenu candidat tan ngemb ko, dañ koy gëmloo ne ko woote wool ñoom li ñuy woote woo, fenal pour yokk pour daxwa. Bis boo demee ba téye ko nag def li nga bëgg a def. Looloo waral yuuxu, ndax xam-xam ñëpp ko bëgg. Xam-xam moom li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon, xilmu kullu sayhin afdalu min jahlihi, xam lépp moo gën réere ko. Ndax xamub saay-saay sax comme nii ñu def ba xam Ahmed Lo ak caay-caayam ak lim nar sax, loolu moo gën bañ koo xam.
Ndax saay-saay bu naree def ci yow da nga xam li mu bëgg a def lu mu doon. Waaye xam-xam ñun suñuy sëriñ seetaanu nu jàngal nan nu ko te bindal nu ñuy téere bàyyil nu fi. Nan dem ca Masaalik li Sëriñ Tuubaa waxoon ci xam-xam yuy jariñ. Xam naa loola sax xëju ci, waaye mën nañ caa jukki tuuti rek. Sëriñ Tuubaa dafa waxoon ne xam-xam dafa am meññit. Lakkinama samaruhu ka nafxi fil xamali bihi fa kun saa jamxi. Nekk nee na xam-xam daal meññitam mooy ak njariñam mooy nga jëfe xam-xam, nga am xam-xam ba noppi jëfe ko. Waaye nag am xam-xam booy xool am xam-xam te jëfe woo ko, nee na nga néewle ko moo gën a ëpp yool sax nga barile ko ba pare ànd akub saay-saay akub kàccoor ni mel ni lay Ahmed Lo def. Ñu ne da nee na ñooy barile na ko, man nag góoma ne barile na ko, waaye nee nañ barile na ko, waaye ànd naa ko kàccoor bëgg a nas pour xeex suñu tarixa yi. Muy Ahmed Lo lëkkaloo na ak Macky Sall, jox na ko suuf su bari, ma ngay def njàngalem wahabi yoonaam pour bëgg a daaneel tarixa yi. Waaye nag moo tax Sëñ Tuubaa ne xaliluhu bil xilmi aksaru sawaab min al kasirin maa Jahlin lartiyaab. Waaw, néewle ko sax moo ëpp yool bari le ko di ànd ak ab saay-saay ko kàccoor. Nee na naafixu lazil fata taxalluma lillahi waxdahu jàll wa lillahi waxdahu wa xallima. Nee na nga nee na xam-xam bi jëriñ mooy xam-xam bi nga xam ne nit ki da koy sàkku ngir jëmmi Yàlla, bu ko xamee mu koy xam ne ngir jëmmi Yàlla. Nee na bii xam-xam mooy jëriñ, waaye du xam-xam boo xam ne bu mel ni bu Ahmed loola nag, déedéet. Lama tuhallimal mirai wa riyaa aw mubahatin bihi fal tadbira. Nee na nag du ceegin xam-xam boo xam ne da nga koy def ngir werante ak njistal ak maanaam foo toll rek bëgg a teg sa tànk foo xam ne dan naan daal kii moom ca kanam rek lay nekk. Nee na na ngeen ko seetantal, bu leen jaawale de. Ndax ndaw yi bu ngeen dee dem bay surtout sax ñi nga xam ne ñi ngi samp seeni kër, buñ demee bay jël seen doom nañu xam école yi ñu koy dugal bala ñu leen di jàngal lay tàqale seen ndey ak seen baay. Wala lazi zuyidati dunya bihi li xubbi jaain wa maqaamin naabihi. Nee na xam-xam it du ceegeen xam-xam boo xam ne da nga koy def ak rëbb ak fiir ngir am adduna, comme ni Ahmed Lo di def ngir am adduna képp. Nee na xam-xam boobu moom boo ko installé ci réew it, nee na da nga koo installé pour yëkkatiku daraja ak ay maqaama, waaye defoo ko ngir jëmmi Yàlla. Nee na xam-xam boobu nag bu mel ni xam-xam boo xam ne boo koy def ak saytaane dong, wala jaxase nit ak baayam ba mu génn kër ga ne day gàddaay, wala tàggale ko ndeyam ak tàggale ko ki bokkam, nee na boobu xam-xam jëriñu dara. Nee na xam-xam dafa am xam-xam yoo xam ne day wowal xol. Fa fii xulumi maa yuxaasil qalba wa yujibul kibra wa yunsi rabba. Xam-xam moom boo xam ne day wowal xol di la jëme ci rëy, boobu xam-xam bu ñu ubbeeb université bëgg la caa dugal wala ñu bëgg caa dugal say doom, na ngeen bañ. Ndax nee na xam-xam boobu fala lahu yawma suhaalin wal xisaab siwa wa baalin wa malaamin wa xasaab. Nee na xam-xam boobu yawmal xiyaam du la ñeel lenn lu dul ab isaaba ko réglé bu metti ak malaama ak yaraanga ak mbugal mu bon. Nee na boobu xam-xam loolu la lay jëriñ lu mu bari bari. Ndax nee na woon maanaam inna allazi lam yaxsa rabbal alamin laysa bi aalimin walaw afnal funun. Boo baree xam-xam te xam-xam ba amul njariñ, te xam-xam ba boole woo ci ragal Yàlla it, xam-xam booba du doon xam-xam bu lay jariñ dara. Kon suñu sëriñ ñun wax na lépp ci xam-xam. Waxsal ilaha li diinihi mutaafisan isla yanaala xilma aasin mujrimi. Kon bàyyiwul dara. Moo tax mu ne li anna xilmuhu yasirul xujja xaddan alayhi faxsal tilkal xujja. Nee na xam-xam day mujj nekk aw lay. Nee na ni muy nekk aw lay ëllëg yowmal xiyaam. Nee na kon nag na nga ragal Yàlla, ndax xam-xam bi day doon jëmm de, nekku lay sa kanamu borom. Naan xam-xamam bi de ak kàccoor dong la ci juble woon, xam-xamam bi tàqale na ci ndey, xam-xamam bi tàqale na ci baay, xam-xamam bi tuur na ci deret yu mbër tuur, mel ni xam-xamu wahabi yoona. Nee na xam-xam boobu na ngeen ko ragal, ndax kat loo xam ne ëllëg aw lay lay doon sa kanamu borom, boo ko amee war ngaa xam noo koy jëfandikoo. Ba mu paree ci xam-xam yu bon yi, donte ba ëpp na lii, mu ne fa naafixul xulumi aydan ma afaat saahibahu xasyatal xaaliqil xibaat. Xam-xamu waa ahlu tasawuf daal mooy xam-xam bi jariñ. Te waa ahlu tasawuf bu ñu ko waxee mooy ñi daan roy saxaaba yi ni ñuy topp yonent bi, ñi daan roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di xeñtu ay tànkam, mooy suñ mbokk sufiyanke yii. Nee na xam-xam bi nga xam ne mooy jariñ daal tey dolli borom, nee na da koy def ak xam-xamu ragal Yàlla, ragal Yàlla mi ko bind, nga xam ne lépp lu muy def dana ci xool jëmmi Yàlla ji. Nee na lii mooy xam-xam. Nee na xam-xam dëgg-dëgg bi jariñ nit it, nee na da koy jëmee ci toroxlu. Wa zullu Wa zuhdu wa kasratil adab wal iftiqaarin wa tawadduxi jasab. Nee na da lay jëmee ci toroxlu ak dëddu àdduna ak bari teggin, waaye xam-xam bu lay def ñàkki teggin ak xeeb sa bopp ak toroxlu, nee na ne xam-xam bii mooy ñoddi nit ki jëme ko ci ak ay maqaama ak i daraja donte sa kuuku. Wa taaxaral qalba wa nafsuhu qama wa min maasi alxaaliqil waramama. Nee na xam-xam bi nga xam ne day sellal sa xol, nga moom sa bakkan ba nga xam ne doo fen, doo tuur deret joo wër te tuur, doo tàqale ndey ak baay. Nee na xam-xam boobu mooy bi am njariñ, te day fexe ba doo mooy Yàlla, te day fexe ba nga xam ne si ne lépp lu Yàlla digle da nga koy def, lim tere nga bàyyi ko. Amma la si lam yakku hakaza fa lam yamnahu qaddan mina naari rabbana naxam. Nee na xam-xam bu melul nii, nee na xam-xam boobu bu ëllëgee ñoddi borom jëme ko sawara dong lay def. Fa kasratil xilmi bi xayri adabin jaalibatan ilal asa wa tahab. Lii waral mbokk yi nga xam ne ñi ngi gis mi teg première peeram, fas yéene installé wahabi yoona ci réew mi, jàngal ko ndaw ñi ba bu ëllëgee mën nanoo tiim seen ndey rendi wala ñu tiim seen baay rendi. Xam naa ne mbokk yi yuuxu lii la ñuy yuuxu, waaye yuuxuun ci ak fiir. Xam naa ne ndax ahlu tasawuf moom dënnu yaatu lañu am, mën nanoo dëkkoo kenn ku ne bu nekkee ci jàmm. Ndax daa nga dégg ñu ne sëñ Fallou borom weer wii, borom weeru Kazu Rajab gii te nekk ci ak ndimbalam, aju ko woon ci chrétien, aju ko woon ci murid laa wala leneen la, moom ndimbalam ci ñëpp la ko daan aj. Kon nag ñun diine jooju lañ mas a xam, yaatu dënn. Yaatu dënn googu nag bu doon tane tey jii keneen la koo xam ne njàngale mi muy jàngale kenn mësu koo dégg ci àddina sax, bu ñëwee installé te jàpp boppam kenn du yuuxu, ndax réew mi ñun ñëpp ko bokk, sañ naa installé. Waaye wahabi yoone li mu defee njommee ci àddina bi moo waral nit ñuy yuuxu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.